Salaamaaleykum chers internautes Dak Médina, salaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen suivre lamb ci biir Dak Médina. Saa su ne nga ci ànd seen doomu ndey muy Lawder. Maa ngi fii nga xam ne mooy Grand Yoff, fii di écurie Grand Yoff mbooloo. Ñu ñëw sees fi champion bu nga xam ne moo tudd Isaac, di naturel, di champion wu lamb, di xale boo xam ne dafa am yaakaar ci lamb. Waa Grand Yoff yaakaar ko, mu nekk fii nag. Bu ñu nee Grand Yoff mbooloo rek, suñu ñëpp xel yëpp day dem ci ki nga xam ne mooy Zarko, mu war a daje ki nga xam ne mooy Ada Fass. Waaye tey dañ fi ñëw, mais sees wuñu Zarko, mais dañ ñëw, mooy li ma leen wax léegi rek, sees ki nga xam ne mooy Isaac, di naturel, di champion boo xam ne non damay bàyyi tuuti rek ñu xuus ak moom, waxtaan ak moom. Léegi dama leen may tuuti ngeen xool tuuti seen entraînement, parce que fi ñu entraîné, macha Allah, yaatu na, neex na. Gis nga leen, ñu ngi noonu sama ginnaaw def ay njaabu golo. Malick, jëlal ma loolu. Trois défaites ak deux victoires, mais dépp boobu léegi dégguñu ko, gisuñu ko. Man dama yaakaaroon sax dafa bàyyi làmb. Champion, ziar nañ la.
Ñu ngi lay béggee, di la ziar, di rafetlu sa teewaay fii. Waaw, gis nga ni ñun sooboo ci liggéey bi, ñu ngi si hivernal yi. Xam nga suñu kër su moor di ñu tàggat ak mobile 1 ak ñoon Charles, ñoon Père Issa Djibi Samb. Xam nga, di nuyu nag ak lu làmb ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Grand Yoff bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen xamal ni nag ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Te lii nii dafa yàggoon, yàgg nañ ko togg, mais amaana na tey lañ ko waroon yàq. Bisimilah.
Gars yi ñu ne da nga bàyyi làmb.
Non, jamais bàyyi ma làmb sax, maa ngi sama rukk rek.
Waaw, la moo tax ngemb li gëj a tooy?
Waaw, ngemb bi daaw rek tooy na. Daaw rek tooy na, jour combat bàyyi ma ñoon ko wantaan. Waaw, le 25 décembre boobu noonu bëree naa si. Oui, max caatu kayre, mais Yàlla may ko ndam sama kaw. Mais coow jubul li ne suñu kanam. Xam nga, gars yi ñu ngi sóobu ci ay combat daal, gars yi di yoot di hésiter. Mais fu mu toll nii, xam nga, Matar Ndiaye daal, instant nii sama combat mu ngi koy dox. Mais Daouda Sandwich, yow laay waxal, ñëwal ñu bëree te nga bàyyi moytu bi. Moytu bi nga war a bàyyi. Xam nga ni boo ma jëlee dinaa la duma, dinaa la daan.
Foo ko teg?
Moytu nag moom xam naa ko, dama ko xam. Kooku dama ko xam, dama ko yàgg bàyyi xel.
Mais Isaac, dafa nang nu ñëw fekk la fii nga arrière tuuti rek, xaw a ñax tuuti rek, bëgg a tim sa waay naan kon ay moytu ma, su ma la jàppee dama lay dóor. Mais pour quelle raison?
Waaw, mais li may wax dama xam fu leer fu ma ko teg. Parce que man dama yàgg bëgg a bëre moom. Dëgg la, na ñëw ñu bëree, parce que toog bi amul benn sens. Na ñëw ñu bëree, côté bu ne maa ngi ko fay topp. Na ñëw ñu bëree, bu ma keneen làmb boole keneen nag dinaa ñëw. Mais su ma amoon lu ma gënal dëgg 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 dëgg, maa moom njar dem la.
Njar dem wow.
Njar dem bu wow sax, li amateur yi di xaar, li amateur yëpp bëgg la. Ne ko bu mu moytu, na ñëw ñu bëree. Lu mu toog rek day gën a métti ci moom. Loolu daal laa am pour wax ko quoi.
Kon daal day gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, mais li nga gis yow ba nga ñëwee, gis nga, gisal nga sa bopp.
Non, gis naa hivernal bu tar bu saf.
Noonu la demee. Xam nga, law di la wax tamit, xam nga rek. Di nga instant yi ñu toll nii, dafa am ñu ne suñu ginnaaw ñoo xamante ne ñu bëri saa su ne ñu ngi may naan naturel, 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 lan la, lan la, mais du dara. Naturel mi ngi si rukkam di liggéey. Xam nga, di wax ni gars yi gaynde mer la fanaanoo te lu tàbbu ñor. Instant yi ñu toll nii, maa ngi nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, di nuyu sama mafia bi, di nuyu gars yëpp, di nuyu ñoon Idi, ku si mel ni Njool, xam nga, di béggee ñoon Abdoul ak waa garage bi, ñoon Mamour, xam nga, gars yëpp, ay ñoon Amath Laye Wade, di nuyu ñoon Mam Modou, ku si mel ni Mam Modou, grand Malick, xam nga, di nuyu gars yi, xam nga, di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Xaar Yàlla. Man dëgg la, Grand Yoff laa dëkk, mais Xaar Yàlla laa sosoo, xam nga, di tiitaroo ñëpp, di nuyu Cheikh Waaw, si Xaar Yàlla si Grand Yoff la bokk, benn la.
Kouyaté. Xaar Yàlla si Grand Yoff la bokk.
Di nuyu l'international Cheikh Kouyaté, yaa ma gën a xam moom su ma amee combat, barki Serigne Touba Mbacké, dafa may ne naturel loo bëgg wax ma ko rek ma defaral la ko. Kon nga xamante ne man aw ma amul.
Mais la moo tax nga am ay jàppale ba pare ndam yi yéex a ñëw, lu waral loolu? Ci yow la wala?
Non, du ci man sax, xëy na xam nga rek combat yi may bëree yëpp yàq sama combat la. Bëre naa fi benn combat boo xamante ne man ak Ouchan la, te Ouchan man combat boobu ba léegi dama koy wax gars yi nañ ko leeralaat.
Ndax nank mais Outhia, mais Outhia nga wax, Outhia boo saf boobu.
Ko daan, mais xam nga man maa amul xolu dem di naan maa ngi def ay recours, jaralu ma ko.
Mais lamb dafal nank, gis nga naturel, déglu ma, gis nga lamb ji victoire noo ko amee baax na.
Law.
Non, déglu ma, defal nank naturel, li ngay def noonu amul de ci lamb. Ay dama koy kii ak yooyu, gis nga lamb boo ne boo opté ni man mbër laa, da ngay sadik. Kon mbër yi mooy yoon.
Li ma lay wax nii.
Mooy?
Fii ba salaatur mustaxim du ma ko mus a nangu. Booy boobu dama ko daan, mais man sama xol moom mayul may dem di def ay recours, loolu du ma ko mus a def. Dakar du saf ñaari yoon, benn yoon rek lay safee. Voilà, te ba suñu làmb boolaatee dina xam ne ni lépp dëgg la.
Kon tey Outhia yow bu ñu la joxaatee avance am nga jël ko?
Barki Serigne Touba Mbacke, buñ ma ko joxoon guddi guñ toll nii fii laa koy defaree. Fii nii jox ko gars yi, ñoon Malick mafia bi, booy laa koy jox ñu seddoo ko, këlamtu koo ko. Loolu del xool, waay boo dul xool doo gis.
Non, gis na.
Non, xooloo.
Est-ce que tey mën nañ xam hivernal bi nii ñaata séance ngay def par jour?
Waaw, fu mu toll nii deux séances rek laay def. Damay yeewu matin ànd ak mafia bi ñoon Zarko Libidor, xam nga, dem si dini tërën, bu ngoonee ñi ngi fii, waaw.
Grand Yoff mbooloo ab di jëm ci ay bés yu mag, ku ci mel ni Ndadi Fall am combat, ku ci mel ni nu mu tuddati tey seen tête de file muy Zarko di waajal bés bu mag ak ki nga xam ne mooy mbëru Ndakaaru. Ku ne Ndakaaru nag Grand Yoff na Parcelles, mooy Ada Fass, mooy mbëru Ndakaaru yëpp ngeen di bëreeg moom.
Waaw, dëgg la. Avant loolu ma ciy tontu, maa ngi nuyu Ousmane Noël Dieng. Xam nga, di nuyu, xam nga, fi may joobee, réseau bi may joobee, di nuyu ku si mel ni monsieur Fall, Papis Fall, di nuyu ñoon Claude, DJ Fréri, DJ Kenzo, xam nga li ma la wax, di nuyu DJ Lex, di nuyu Tandem, di nuyu Tandem Ladies, xam nga, sama mafia boobu yëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu sama gars yi, xam nga, sama mbokku videur yi, ku si mel ni Afia Zorom ak Marco, kenn ci man, xam nga, di nuyu bateau Sénégal, di nuyu waale géej Mbambulaan, di doon kenn ci man. Waaw, li nga wax ni man.
Mais na nga mën a ànd ak ñëw ñëpp, ay géeju Mambulaan, bateau Sénégal, ñëpp ba pare affaire yi taxaw lan la lamit naturel.
Yaa ngi doog a ñëw ci ñànkatang bi.
Moo tax ne moom
interview ba léegi yaa ngi doog a ñëw fi mburum bi di xoyom xoyomee.
Kon fii ñànkatang la.
Barki see fi amul dara lu fi sedd.
Est-ce que xam nga ne Ada Fass mooy yor sauce bi at bëjëg bi at kaani bi, te nee na dina ko ci def lekk.
Xam nga moom, man dama ragal Ada Fass du xool, ndax bu doon xool, barki Serigne Touba Mbacke, day gis.
La moo tax nga teg loolu xool Ada Fass nan du xool Ada Fass di xool fi mu jógee, def ci ay yoonu lamb, def li muy def ba ñëw ne moom moo soxla Zarko jëli ko.
Mais parce que xoolul, parce que bu xooloon day gis. Loolu noonu moom mënoo ko comprendre, del xool bi. Jour ji la koy comprendre. Man li ma koy ñaan, xam nga rek lenn la.
Mooy lan?
Yàlla na ko Yàlla may wër, may Zarko wër, may la wër, may ak lu làmb ñëpp wër. Ba bés ba, bu bés ba moom buy ñëw na indaale moquette bu nooy wala ab matelas bu nooy, bu arbitre ne prix mu lal tëdd.
Man laa xanaa Zarko la koy lalal.
Moom boppam la koy lalal.
Lu tax? Mais Ada Fass di xale bu ndaw.
Loolu lañ doon wax mbay guy gi, gis nañ fi mbay guy gi, coowal làmb toppoon na ko fi, mu toog 3 ans xaw ma 4 ans daanu.
Adversaire yi bokkul de.
Waaw, ba léegi.
Non, adversaire yi bokkul.
Ada Fass ëppul mbay.
Zarko mag la.
Ëppul mbay guy gi.
Mais Zarko mag la, Zarko gàtt gàtt magee nag bu na Ada Fass 15 ans.
Mag boo xamante ne bu geddee kulus stade Tafatine jàpp gémmiñam, gars yi dar seen gémmiñ, ak lu làmb dar seen gémmiñ, ay père dégol jóge ba si kaw wàcc ne ko Zarko gaan ak lu li moo manqué woon ci làmb. Mais loolu nañ ko sentuwaat, xoolaat ko. Zarko du mbër, du mbër, du mbër, mbëru coko coko yii de. Ada Fass, barki Serigne Touba Mbacke, bu yeboo lu mu.
Ada Fass mooy mbëru Ndakaaru, wax naa la ko sànq, mais tontu woo ci. Te Ndakaaru, ku ne Ndakaaru na Grand Yoff, mooy yéen waa Grand Yoff sax Ada Fass mooy seen mbër.
Ma wax la tey dara tey, boo nee Ndakaaru mooy Grand Yoff.
Waaw.
Parce que Grand Yoff mi ngi nekk ci diggu xolu Ndakaaru.
Dëgg la.
Voilà, kon Ndakaaru mooy Grand Yoff. Fukk penceex ñaar yi Grand Yoff a ko téye. Barki Serigne Touba Mbacke, law lu leer laa lay wax. Wax nag baaxul. Yow ba nga ñëwee gisal nga sa bopp.
Mais moom fi mu yoroo fa la juddoo, ku ne Fass na Mbaye Guèye, na Moustapha Guèye, na Gris Bordeaux, na Papa Sow mu njëkk ma, na ñeneen ak ñeneen. Na Maam Gorgui Ndiaye. Na Faga 1, Faga 2.
Mais ñooñu ñëpp Ba léegi.
wax Zallo. Waaye mais tamit yow foo ko teg? Mais Grand Yoff tey ba mu waxalee ñaari champion ci ngay yem.
Ñaari champion.
Muy mobile ak kan at.
Nande mi ngi fi, Rakin mi ngi fi, Gorfit mi ngi fi.
Non, nandi moom xam nga nandi ma nandi daanu daan yaa Libidor ñibbisi na.
ma loolu Libidor ñibbisi waat na. Ñibbisi na, mi ngi waat si ñànkatang bi. Comprendre nga, fii amul dara lu fi sedd. Lu leer laa lay wax.
Mais Issa, xanaa lii da nga ko waajaloon?
Non, waaju ma ko sax.
Non, c'est dafa mel ni da nga ko waajaloon, parce que tey dafa mel ni yow da nga ñëw tey pour contre ki nga xam ne mooy mbëru Ndakaaru bi.
Barki Serigne Touba Mbacke, Ada Fass xam nga la la am ci làmb ji? Lu Nii rek TikTok yi rek la am, nekk ci TikTok yi di xànji di firi.
Mooy lan?
Mais barki Serigne Touba, moo moom ak alam daar buñ jàkkaarlooyee dina xam ne ni alam daar boppu dëmm la, amul dara lu ko jaaxal ci làmb. Galaaj la yaakaar, na dem toog te mu dem entraîner. Dama ko koy wax.
Galaaj lamba, mais lamba galaaj ànd.
Waaw, bu nee moom la yaakaar nag, na dem toog, ndax xam ne ni foofu baaxul. Wóor na Yàlla. Ma njaago di ko fuur. Barki Serigne Touba, ma njaago di ko fuur. Buñ ko tàncee rek mu xam ne ni lépp dëgg la.
Mais doo xool bi mooy lan? Slogan boobu mooy lan?
Waaw, doo xool bi dafa am lu bëri lu muy firi.
Dama bëgg tey nga wax ma ko, parce que gars yi ngi naan doo xool bi lan lay tekki.
Waaw, doo xool bi maanaam moom fi mu naroon jaar fa la jaarul, parce que Ada Fass am na lamb ñu mu ko booleel, ñu mu ko booleeloon ñu bëri, mais xoolul, moo tax nag mu jël sar.
Waaw, mais Mais tamit Ada Fass dafa def ay épreuve am tamit.
xool du jël sar. Moo tax nag ñu ne ko.
Nañ waxtaan.
Moo tax ñu ne waaw, Ada Fass ban preuve la def? Kon li la gars yi wax rek nañ lan la tey Zarko tey bu bëree woon tey 10 combats daanu si 10 combats, wóor na Yàlla, Ada Fass bëre 6 combats daan 6 combats, taxul mu dab Zarko ci làmb, xam nga.
Mais lamb garab ci kaw lay fekkantee nag.
Waaw, ba léegi dafa fekk ni jamono ñu toll nii làmb nii la baaxoo.
Te lamb du biir day xëy wasin.
Noonu la demee, te làmb léegi produit la rek. Tey jii nii da ngay def ñaari combat, nit ki def 14 combat. Xam nga li ma la wax, amateur yi xool ne ni lii làmb la, gars yi jël leen boole leen. Te xam nga Ada Fass xam ne ni Zarko xaalis moo tax mu jël ko.
Léegi bu ñu génnee foofu, dama bëgg tey nga waxaat ma ki nga xam ne mooy Libidor ñëwaat na ak Ndandi Fall ak yooyu ak mobile, nga wax ci équipe bi.
Tey dama bëgg nga wax ci écurie bi, wax ma ci qualité mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam yaay jàppante ak ñoom sax, di contact ak ñoom, nga wax ma seen qualité bëre, ndax fañ nekkoon ña nga fa wala nekkatuñ fa ba léegi?
Waaw, ginnaaw loolu dañuy wax CNG Bira Sène mu teggi, xam nga, daan bu mu teg mobile, ndax métti na trop. Ñun instant ñun dañuy métti lu loolu, te xam nañ ñu instant ñu toll ni képp kuy dund làmb loolu métti na la. Mobile 2 rek bu wàcc stade taxi jaaje yi baaxu, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex. Barke Serigne Touba, dañuy ñaan Yàlla Bira Sène mu teggi ko nattu bi. Dañ ko koy ñaan ngir Yàlla, ngir jëmu Mohamed, ñu ngi ko koy ñaan mu teggi ko. Waaw, li nga gis mi ngi nii, nandi am na combat, mi ngi waaj moo Papa Boy Djiné. Libidor ñibbi si waatam, soxla woon nañ ko. Ku si mel ni Raquin mi ngi ci écurie bi. Xam nga ñoon góor fit njool waalo, xam nga ku ci mel ni Ibrahima.
Mais seen écurie bi, est-ce que du Est-ce que mbëri, man mbëri yi ma fi gis nii dafa mel ni turu dafa, waaw, dafa nànk, dafa mel ni ay turu fi des, mais gisatuma fi champion boo xam ne comme gars yi nañ meloon.
Albarka ñëw na ci écurie bi.
Est-ce que ñu ngi koy mel ba léegi?
Selembele mi ngi ci écurie bi de.
Waaw, Selembele mi ngi fi.
Selembele champion la. Libidor champion la. Zarko champion la. Xam nga ku ci mel ni góor fit. Yaa ma gën a xam, champion la. Xam nga di wax ne ni nag, xam nga instant ñu toll nii am na suñ boo yoo xamante ni dañ def démission. Te xam nga loolu mënoon na bañ a ñàkk quoi, ku ci mel ni Fourière ak Tmax. Xam nga ñoom nag ñoo xam lu leen doyul ci écurie bi bañ dem beneen écurie yi.
Mais lancer appel boo xam ñoom comme say doomu ndey lañ.
Mais man moom lépp lu ma mun maa ngi koy def. Mais xam nga li ma mun def naa ko, mais instant yi ñu toll nii béy wéy na mbuus. Xam nga le coup c'est déjà parti, ñoom dem nañ ba pare. Lu ñu mun nag def nañ ko, mais ñoom nee nañu moom li ñu gis ba dem ñoom ñoo ko xam. Comprendre nga? Mais di leen ne nag garaawul, fépp fu ñu munta nekk ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Xam nga di leen ñaanal ku ci am combat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal, xam nga, di ñaanal sama gaay yëpp, rawatina waa Grand Yoff, rawatina waa Xaar Yàlla. Xam nga di nuyu monsieur François Gomis, di nuyu Félix Gomis, di nuyu daa, di nuyu daa bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni Jabel, di nuyu Afia, di nuyu kenn ku sës si man rek muy sama jigéen muy Absa. Comprendre nga? Di nuyu sama yaay ak sama tante yi ñoon ayu xulay jiwo. Xam nga bañaluñ ma dara, lépp lu ma bëgg ñoom dañ ciy dox te dañ ciy nekk. Comprendre nga? Law nag di rafetlu sa teewaay fii nii, xam nga.
Ndax suñu waay nga yow, parce que waa maintenant dañ lay bëggee quoi.
Waaw, même bu dul leen di leen di nuyu Adama. Adama sës si man rek te du ma rëkk. Barki Serigne Touba Mbacke, Adama lu ma bëgg daf ma koy jox. Nekk fële ne la gaañaan, xam nga récent yeex yenn affaire yëpp daf ma koy baddil may dóor. Xam nga loolu yombul quoi. Léeg-léeg sax xam nga mu beral ma loxo woo ma ne ma gaañaan teel si poulet bii nii dóor. Ma ne man aw ma lu may ragal. Barki Serigne Touba Mbacke. Ah, sa mbër Bëri na daanu nañ ma ko jox Ibou Afia.
Ndam yi daal ñoo des, ndam yi rek ñoo des. Pour non, bàyyi li ngay def.
Non, yow tamit gaañaan.
Isaac, bàyyi neexal lamb ji. Non, xama man lu mënu comprendre. Non, xama man la laa booy mbër yi mënu leen bàyyi bu leen tiimalee ay micro ngeen taxaw di wax naan koo xam ne soxla. Mais yow, mais tamit Isaac, bàyyi li ngay def. Lamb boo laat Ibou Afia.
Sama parcours lamb musuma.
Amoo fitu jël Ibou Afia, amoo fitu jël ko.
Ñi ma bëreel ñoo ko gën a tàng fuuf, gën ko dof, gën ko doon xakkoor.
Ibou Afia laa wax de, Baye Fall bi.
Du samp jaaga. Xam naa ko, arbitre bu ne prix day yooru. Xam naa ko bu baax. Te hypercule bee ngi fii, na ma jël. Si defet la jógee, na ma jël.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, di nuyu Seydina Mohamed sang-sangu yi. Bon, di ci jiital kët yi nag quoi, avant tout ñoom laay nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bon, donc ma nekkoon fi di bëre ba Yàlla def tey ma bàyyi làmb ñëw jàpp ci combat bi, fekk fi sama ku ci mel ni sama benn grand mort, vraiment mu jël lenge yëpp presque teg ko sama loxo. Lii mooy wax ji. Booy am nañ combat, di leen ñaanal ku ci mel ni Zarko, Nandi Fall, Yàlla na leen Yàlla may ndam lu sedd guy di mucc ayib, incha Allahu rabbi.
Tey sa nekkin fii ak Isaac champion bi muy naturel, moom la ñu seet si tey di waxtaan ak moom ci làmb, mu def cinq combats, def deux victoires ak trois défaites. Ba pare offensé tey waxtaan ni moom dafa bëggaat làmb, dafa bëgg a dugg si, am na ay mbër yu mu jot a cité. Yow tey ci état de forme moom tey, est-ce que tey pare nga yow en tant que coach bi nga xam ne yaa ko yor, ndax d'accord nga mu jëlaat fu ñu toll nii avance wala?
Ah mais bien sûr, foo ko fekk.
Dama ko fekk muy entraîné, mais mën nañu entraîné. Est-ce que mi ngi ci forme tamit? Loolay wax ji.
Non, mais état moom waxatuñ ko. Boo ko xoolee daaw, xool ko ren, xam ne mi ngi ci état. Kon donc laaj na xaftaan bi tooy te incha Allahu rabbi ñi ngi ci. Adversaire bi muy jël, xam nga lu tax ma yërëm ko?
Lu tax?
Mooy dama xam ne mu teel ko jël mooy arrangement am.
Teel ko jël ci lan?
Ci lépp, parce que booy bi dafa pare te ku ko jëlul tey suba di nga ko jël bu soobee Yàlla. Mi ngi liggéey te chaque jour day teg pas d'avancement.
Mais booy itam tëdd ñu di nelaw de, booy mbëri.
Waaye yow, ñun ragaluñu loolu, ñun Grand Yoff lañ dëkk. Pour tëdd nelaw nii rek, gis nga booy duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg.
Ada Fass nee na, nga may ma tuddee, nee na bu jàppee Zarko dina xam ni mag la, te Zarko daa yàgg ci làmb ji, waxal dëgg wax Yàlla, mais Zarko est-ce que mënul jur Ada Fass?
Ndax Zarko mën na jur Ada Fass?
Daa man ci làmb dama mel ni mën na ko jur.
Waa jour si lañ koy xam, incha Allahu rabbi, bu bis ba, ah, que le meilleur gagne, incha Allah. Te incha Allahu rabbi bu bis ba ci la xam ne Zarko mi muy wax naan mag la, li mu ko magee dina ko won bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi, yàlla nañ ci Yàlla may ndam lu mucc ayib, incha Allah.
Fass neen day duma Zarko, jàng moo ko dàq bëre tamit.
Non, loolu waxu sportif la rek. Loolu moom xam nga ni wax ju yàqu la. Ada Fass dàq bëri Zarko.
Mais boo xoolee dernier certain mi mu génn, dafa ñëw wane bëre, wane doole, ba pare wane public ci ginnaawam ak fit.
Waaw, d'accord.
Détermination.
Li ma la ciy wax mooy.
Mooy lan?
Li muy def ci signature yeeg di ko def yëpp, bëtu nit ñi di teg seen bët. Na fexe ba bu arbitre wootee ñoom ñaar kese, na fexe dëggal boppam.
Loo koy dénk Ada Fass? Ma jàkkaarloo moom, loo koy dénk tey?
Non, ama leen lu ma koy dénk lu dul Yàlla may ko wér, may Zarko wér, jour ji Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Li la leen indiloon tey seen émission muy lamb ci biir Dak Médina. Tey nag dañu def déplacement ñëw fi nga xam ne mooy Grand Yoff, ñëw fi terrain bi nga xam ne terrain FC Grand Yoff fi lay entraîné, ñu ñëw seet fi waa kan, waa écurie Grand Yoff mbooloo. Gis ngeen tey nga gis ak détermination bi ñu nekk ci événement yu métti, di waajal ay bés yu mag nag, bésu lamb la ñu am, ay bésu lamb yu rëy. Ku ci mel ni Ada Fass war a daje ki nga xam ne mooy Zarko, mooy tête de file bi. Ki ci nga xam ne mooy Nandi Fall war a daje ki nga xam ni mooy Papa Boy Djiné. Moom it Nandi Fall waxtaan nañ moom, am na lu mu ñu dénk si nga xam ne mooy Papa Boy Djiné. Dinañ leen ko indil, may leen ko benn extrait bu ndaw la, mais dinañ ko dugal fii ci Dak Médina. Di leen jox dig daje ci beneen wàll, ci beneen wàllu waat lamb, ci beneen bésu waat lamb. Yaakaaraat ngeen am, yaakaar bi ngeen am ci ñun du mus a tas, incha Allah bu neexee Yàlla. Lépp lu ñu leen waxoon ci lamb rek dinañ ko def. Documentaire yi ñu leen digoon dinañ ko indi, incha Allah bu neexee Yàlla. Lamb ci biir Dak Médina, seen doomu ndey Lawder. Bu leen fàtte nag abonné, bës notification bi na ko taj. Mbàkke, maa ngi lay ziar, doom ndey, kontaan ci yow bu wér, yaa baax. Leen wax tamit que ni tey muy déplacement bi ñu defante, dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy suñu directeur muy Malick l'infatigable, ak ki nga xam ne mooy Fadima, moo ne ci ginnaaw di cadré. Fadima, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ngeen keroog liggéey bu rafet bi mu def ki nga xam ne mooy Moussa Traoré, gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne Fadima moom la def. Ñu koy ñaanal moom émission bi nga xam ne moom la ko yor, yal na Yàlla yokkaat xéwal yi, lépp gën a avancé. Yéen ñi nga xam yéen artistes yi, seeti leen Fadima, moom moo géré li nga xam ne mooy culture bi, lu mu ci wax rek du dañ. Fadima, kontaan nañ ci yow, jaayëf, yaa baax.
Dak Medina.